ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yu ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minane. Si jamono bii ñu ngi fii ci résidence Cheikhoul Khadim. Dégg ngeen njàng mu am solo mi nga xam ni daayira Hizbut Tarqiyyah ñu ngi koy yëkkati, waaye xam ngeen ni njàng moomu nag mi nga amee ci teewaayu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, waaye ak tamit ki nga xam ne mooy porte parole di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, waaye tamit ci teewaayu njabootu Serigne Touba gi yëpp. Ci noonu képp koo xam ni rek dégg nga li nga xam ne mooy koor fii ci biir Touba, di nga xam ni Baye Fall yi dañ ciy jouer rôle bu ama am solo. Ba tax na danañ leen won ci kanam tuuti ndogu yi nga xam ne si waa kër Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda Fall ñoom ñoo koy amal. Tey jii nag ñu toggee woon ko fi nga xam ne moom moo di jannatu, di ko indi fii ci fi nga xam ne mooy kër Serigne Touba, parce que yéenee joxe waaye tamit séddale ko ci kër njabootu Serigne Touba gi yëpp. Kon damay ànd ak sëñ Fallou ñu ànd daal di xool image yi ni mu tukkee fii ci dëkk bu sell bi. Gis ngeen ambiance bi, gis ngeen Baye Fall yi takkutoo gi, gis ngeen Pastef bi ak pas-pas bi, waaye gis ngeen tamit ànd gi nga xam ne ñoom ñëpp rek àndandoon nañ ko boole li nga xam ne mooy seenum ñaq, togg ko ay ndogu yëpp ko ci ay oto, waaye ànd ak mbooloo mu takkoo takko andi ko fii ci résidence Cheikhoul Khadim, jébbal ko xalif général des mourides Sëñ Mountakha Mbacké Bassir. Kon sëñ Fallou ñu xool image yi.
Ci nguuru Yàlla ji Sidi Ibrahima Fall aka bëri doole ci nguuru Yàlla ji. Sidi Ibrahima Fall aka bëri doole ci nguuru Yàlla ji. Sidi Ibrahima Fall aka bëri doole ci nguuru Yàlla ji.
Waaw, yëg-yëg bi sant Seera Faal bu baax rek. Waaw, yëg-yëg bi mooy que ne jox nañu ndigal, ñu ngi koy jëfee. Nañu yàgg, nañu am, nañu dund, nañu raw.
Maanaam ñun bu ñuy yenoon ndog yi da ko indi, mbégte biñ si àndal kenn mënu la kaa wax. Barke maam Seera Fall, xol bu sedd lañ si am, barke maam Seera Fall.
Sant maam Seera Fall la. Waaw, ñun moom sant rek, ndax dañ ñoo dimbali daal. Waaw, doon Baay Faal yombul, waaye bu ñu la dimbalee nga tënku si ndigal, maanaam di dox si njub, loolu rek taw feex la.
Bi ko Cheikh Ibra tàmbali, mi ngi ko tàmbalee Thiès. Booba sëñ Tuubaa ngi njaareem, waaye da kaa togg di ko teg saxaar, di ko indi njaareem. Ba bu jot ndigal sëñ Tuubaa bàyyi ko Thiès, moom Cheikh Ibra toxu si njaareem. Nekk booba bi mu ñëwee njaareem, mi ngi njëkk a dal kër Yéli Maram, góor gu ñuy wax Yéli Maram moo ko dalal. Mu am fa at laata at mi bëgg a mat, mu ñëw Mirina ci ginnaaw bi mu ñëwaat fa ci ndigal sëñ Tuubaa, ñëwaat kër Cheikh. Ah, lii nag day loo xam ne ndigalu sëriñ Tuubaa la digganteem ak Cheikh Ibra Fall. Bañ koy door tàmbali ci niñ ko nettalee, nee na la Cheikh Ibra njëkk a togg benn boolu cere la woon ak ginaar. Mu dem ba muy doon 12 bool, 6 yi cere, 6 yi ceeb. Waaye Cheikh Ibra nag, mbirum Sëriñ Tuubaa nag moo mel nii. Tey jii dem na ba fenn fa ci njabootu Cheikh Ibra Fall ñëpp di ko taxawee. Dem na ba nekk loo xam ne nekkul luñ mën a calculer, nekkul luñ mën a indil bis, nekkul luñ mën a compter. Mbirum lu baax nag soo ko def moom suñ borom moo ko yoral boppam. Ñoo ngi leen di siyaar, di rafetlu seen taxawaay, di ñaan saa borom defal leen jàmm, dégg nga, jërë ngeen jëf.
خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا